الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigal ak kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, porte parole, ak magam ju baax ji Serigne Abibou Mbacké, Touba ca kanam, comité bi saytu jongante alxuraan bi ñu dippee Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul, ci teewaayu Serigne Modou Xaban Mbacké Falilou, njiital daara alxuraan yi ca Touba, ak ci teewaayu Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, ñoo am mbégte di leen yëgal conférence de presse lancement jongante bi samedi 29 ci weeru janvier 2022 ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan. Di ci invité mbooleem jullit yi, rawatina Serigne daara yi, mbooleem bonne volonté yi, sponsor yi, société yi, industriels yi ak commerçant yi. Ñu di leen yëgal ne ci bésub conférence de presse lancement jongante bi la ñu leen di leeralal kuréel yi seq comité bi, na liggéey bay tëddee, ñi ñu jagleel jongante bi, kañ la ndorteelu jongante bi ak kañ la final bi. Woote bango conférence de presse lancement jongante alquran bi ñu dippee Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul, samedi 29 ci weeru janvier 2022 ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, tey jii ci àjjuma ji, le Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi ngi dox jëm ci ndaje mu mag a mag, maanaam muy conférence de presse boo xamante ni kilifa yi séq le Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo ko war a amal ni ki suba ci samedi ji di 29 ci weeru janvier atum 2022 ca kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan, ngir war a jàkkaarloog taskatu xibaar yi, yegge leen li nga xamante ni moom moo di liggéey bi. Ci ndaje moomee nag, gis nañ fa Serigne Jili mi nga xamante ni moo porté projet bi, Serigne Fallou Niang, Serigne Ndam Niang ak Serigne Maam Serigne Niang ak mboolem kilifa yi fa teewoon ñëpp, ngir waajal li nga xamante ni moo di conférence de presse bi te lii di Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul war koo amal. Ni ki noonu gis ngeen ko, salle baa ngi nii, daanaka ni mu nekk salle bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, defar nañ lépp, dernier réglage yi, installation bi ak li nga xamante ni moo di naka la ñuy doxalee milem ndaje. Tey jii loolu moo dajale woon li nga xamante ni moom moo di comité le Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca kër Serigne Touba ca Daaru Marnaan, ngir amal dernier réglage yi ci conférence de presse bi nga xamante ni war na am gaaw gi ñu jëm. Ndaje maa ngi noonu, gis nañ ko, salle baa ngi nii, ànd na mucc na ayib lool moom salle bii ci kër Serigne Touba gi ci Daaru Marnaan. Waaye niki noonu tamit, lépp lu aju jëm ci wàllum conférence de presse bi rek pare nañ ci. Lii di conférence de presse bi nag, ñu ngi ci xaar ay médias yu baree bari, lu ko demee nii ITV ak TFM, Kër Ñing TV, Sen Voix ak Alxadimiya ak mboolem partenaires yi nga xamante ne ànd nañu ak Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci conférence de presse boobu nag, TFM jël na engagement ni da koy jàllale en direct bu 15 heures ci ngoon jotee, maanaam bu fukki bu li nga xamante ni moom moo di 3 waxtu jotee ci ngoon. Kon ñu ànd ak Serigne Dame Niang mu leeral ñu li nga xamante ni moo jëm ci mbiru Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak lépp loo xamante ni rek mbokk yi bëgg nañ ko cee xam. Serigne Touba gi, ndax mën nañoo xam lan lan fi xaar nit ki suba, incha Allah rabbi?
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Kër Ñang TV, mbokki réew mi, mbokki Afrique, mbokki àddina bi yëpp, ñu ngi leen di ziar à partir de kër Serigne Touba gi ci Darou Manane. Ñu nekk ci dernier réglage bi nga xam ne tey mooy préparé lancement bi nga xam ne moom la ñu amal suba, première édition Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul pour tari alxuraan bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Ñu nekk nag ci dernier réglage yi ak le principal initiateur bi, Serigne Jili Abdou Khadir Niang, ak Serigne Fallou Seck ak Serigne Makhtar Seck mi nga xam ne moo topp ci moom ci wàllu communication, ak Serigne Ibra Sy mi nga xam ne moo fi teewal ndaw xalifa général bi murid, Serigne Modou Xaban, ak Serigne Samba Lo mi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci mobilisation ak culturel ci liggéey bi, ak ñi ci des ñëpp daal. Ñun ñëpp ñu ngi teew fii ci kër Serigne Touba gi di fas yéene àggale liggéey bi, ndax suba lañ fas yéene def Grand cérémonie boobu ngeen di dégg, nga xam ne dañ ko amal ci organes yu bari ci réew mi, lu demee ne TFM mi nga xam ne suñu partenaire principal la, ak ITV ak Kër Ñang TV gi may àddoo ngeen di dégg, ak yeneen partenaires yi nga xam ne ngeen xoolee banderole bi sama ginnaaw ngeen ko mën a gis. Ñoom lañ fas yéene àndal ci liggéey bi ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi préparé pour ñu ubbi ko nañ ngir ñëpp daal fas yéene ko ànd ak jullit yëpp ci àddina bi yëpp, moo xam muy Sénégal wala Afrique wala Europe wala Asie, fu mën a doon ci àddina bi.
Ci wàllu kilifa yi, mën nañoo xam yan kilifa lañ fi xaar, incha Allah rabbi, ni ki suba?
Waaw, ñu ngi séentu ndawul xalifa général des mourides, di séentu responsable bi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci njàngum alxuraan ci biir Touba, ak yeneen i kilifa yoo xam ne ci grand prix bi lañ bokk, mel ne ay ñoom Sëriñ Xalil Mbàkke, Sëriñ Mamour Kébé, ak lu demee ne porte-parole xalifa général des mourides. Ñu ngi koy séentu Sëriñ Bass Abdou Khadre, di séentu Sëriñ Abibou Mbàkke magam ja, di borom di président Touba ca kanam, ak yeneen kilifa yu wuute yoo xam ne ci biir réew mi lañ bokk, bokk ci yeneen tarixa, ñu ngi leen fiy séentu. Ndax bu leen fàtte ne diiraa weer a ngi nii ñu ngi ciy liggéey di tasaare lettre ak yëgle yi, fu ñu fi dem ñu bëgg lool ci mbir mi, sawar ci, ndax alxuraan day loo xam ne jullit yëpp ko bokk, muy téere bu màgg boo xam ne ni ñun ñëpp ñoo ko bokk di ci jaamu Yàlla, rawatina ñun murid yi ñu ci liggéeyal Serigne Touba, ndax dafa doonoon péete ak Serigne Touba particulièrement. Boo seetloo kër njabootu Serigne Touba yi ñu wër yëpp, muy kër doomam yi, xalifa yi fa nekk, am nañ ci mbégte mu rëy rëy ba ku ci nekk fas yéene na da teew, bu mënul teew ndawam dina teew, incha Allahu rabbi.
Léegi ci wàllu média yi, wax nga TFM ak ITV, ndax am na yeneen média yoo xam ne suñu yónnee ngeen leen invitation pour ñu mën a ñëw couvrir événement bi?
Waaw, bari na organe yi, ndax duñ ko ubbi, mel ne Lamp Fall Touba, Lamp Fall FM, comme ni ma ko waxee ne boo xoolee tableau bi ci sama ginnaaw, da nga gis mboolem organe boo xam ne tey ñu ngi fas yéene ànd yow ci liggéey boobu, ak ñeneen ñi nga xam ne même nekkul ci tableau bi waaye invité nañ leen te danañ ñëw. Sama xarit Abdoulaye Bamba Sall moom lañ dénk lu mel ne mu coordonné journaliste yi suba, incha Allah. Xam naa ne ku fi teew sa xol dana sedd, ku fi ku am ngànt bu mënoo teewit dana bëri foo ko mën a gisee, incha Allah.
Juste pour information rek, ñu ngi jàpp ko ni TFM daf koy jàllale en direct. Est-ce que loolu ñu ngi koy confirmer ba léegi wala?
Waaw, loolu am la, ndax éléments yi visité nañ salle bi ba noppi. Incha Allah suba danañ teel a xëy si. Ñoom nag ñu ngi leen di beral cant nag bu rëy boo xam ne ni maa ngi ko jëlee ci Serigne Jili bi nga xam ne mooy responsable bi, di ko jëmale ci Njaga Nduur, Maxtaar Nduur, ñu naan ko Njaga Nduur, muy ku baax, di ab taalib bi Sëriñ Tuubaa bi, di ko bëgg alxuraan. Ndax bañ demee waxtaan ci ak moom, da ko rafetlu lool. Boobaak léegi gis nañ lim ci def, ndax ku ne xam ne télévision yombul, déplacement am ak ay publicité am, waaye ëpp na 10 fan ñu ngi koy teg bi set, dana ko jàllale woon ñaari yoon ba ñetti yoon. Ak xam nañ télé boobu ni mu saturé ak tey jii gët doole ji nga xam ne moom la ko Yàlla may ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi koy beral cantam moom, di sant ñëpp nag, waaye moom daf ci am fés goo gum ci fés goo xam ne faaw ñu beral ko cant boobu, di ko ñaanal Yàlla bu jógee ci lii mu gis ndam yu kawe kawe kawe, te loolu amul ci sikk sàkk, ndax liggéeyal alxuraan moo ni mel, liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ni mel.
Juste pour dernière question, mu jëm ci wàllum programme suba bi, ndax ay question dana am, ak tamit ndax am na ay yeneen leeral yoo xam ne war ngeen ko war leeral nit ñi lu bokkut ak li ñu jot a dégg ba pare?
Waaw, incha Allahu rabbi, suba lu ci nit bëgg a xam ci prix bi, bu ñëwee teew dana ko, incha Allah, bu ko laajee kenn ku nekk, ndax ay commission yi commission la, commission la, kenn ku nekk am nga responsable commission, boo fi teewul am na ko la fi teewal. Question boo ci bëgg a xam, boo ko muy journaliste wala muy koo xam ne dafa doxee fee rek ñëw fekkee si ko, lu ci bëgg a xam, incha Allah, dina ko xam bu soobee Yàlla.
Jërëjëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci ndigal ak kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, porte parole, ak magam ju baax ji Serigne Abibou Mbacké Touba ca kanam, comité bi saytu jongante alxuraan bi ñu dippee Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul, ci teewaayu Serigne Modou Xaban Mbacké Falilou, njiital daara alxuraan yi ca Touba, ak ci teewaayu Serigne Abdou Samad Mbacké Souhaïbou, ñoo am mbégte di leen yëgal conférence de presse lancement jongante bi, Samedi 29 ci weeru janvier 2022 ci kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan. Di ci invité mbooleem jullit yi, rawatina Serigne daara yi, mbooleem bonne volonté yi, sponsors yi, sociétés yi, industriels yi ak commerçant yi. Ñu di leen yëgal ne ci bésub conférence de presse lancement jongante bi la ñu leen di leeralal kuréel yi seq comité bi, na liggéey bay tëddee, ñi ñu jagleel jongante bi, kañ la ndorteelu jongante bi ak kañ la final bi. Woote bango conférence de presse lancement jongante alquran bi ñu dippee Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, samedi 29 ci weeru janvier 2022 ca kër Serigne Touba ga Touba Daaru Manaan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.